خير شهور الرحمن فيه أنزل القرآن.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير.
Bébé, bébé, yow daal koor goo xamante ni nelaw dong dong kase moom nga ko bëgg a jàppee.
Ah, yow moom jekk tey moom ni ma yee métti na di.
War na la métteegul sax.
Ah, yow daal xamoo ko sonn, xamoo naaj bu tàng, yow daal, yow daal, yow daal, yow daal, man daal jekk jaaxal.
Damay gént, dafa am lu ma la war a wax lu tuuti rek, lu ndaw ta bariwul, damay gént, damaa yàkkamti.
Ci jekk. Loolu la ci la loolu.
Suukaru koor bi laa lay laaj.
Suukar koor. Ah jekk, yow it jekk yërëm ma. Yow gis nga ci li ñuy jóge, li ñu weesu, gis nga ni méttee fu mu toll nii, maa ngi nii dara doxul, dëkk bi fépp a taxaw, nga taxaw ma fii naa ma ay suukar koor.
Xoolal, loolu sa problème la.
Suukar koor yow ba ma koy mën dama la ko daan jox.
Sa problème la. Sama yaay dama ko yóbbul suukar koor, sama papa dama ko yóbbul, sama maam dama ko yóbbul. Wax naa lu leer.
Li wax yëpp dëgg la. Li nga wax yëpp dëgg la, waaye tey ren jii xaalis amul nag, xanaa nag di nga ma ko baal.
Nga lijjanti ko, commerçant bu toll ni yow waroo toog fi naan ma xaalis amul. Maa ngi dem natt, maa ngi ñëwaat, bala maa ñëw nag wax lu leer, fa laa yem ak yow. Li nga ma war a wax sa message ma ko.
Ci Yàlla suñu borom, man daal, man ci li ma dugg laa xamul lan la, man dama xamul ci lan laa dugg. Ah, man ndaw si bëgg a toog sama paxu bakkan yi rek ba tey du fa wàcc. Met na, met na, dara doxul, tàndarma gi doxut. Ah, usu male barki dem fii laa ko yónni kër Alaaji ngañ mu dem sànni 500 000 yi. Tey kii ñëw fi naa ma suukaru koor, man dama sonn ci suukaru koor, waaye aw moon bu yow koy man dama lay jox, amatuma ko, joxuma la waaye suukaru koor. Ma tëdd fii man yàq na sama nelaw, xoolal fi ma dóor nii tool nii taab ba ma amoon fii barki dem daa tem mu yëngu sax ñu baa jàmm. Ah, sonn waaye ci ndaw si yàq na sama bu lu ma nelaw. Ah, yow rek dugg fee ci biir yeesal njàpp, ñëw jéem a jëm ci firim Alxuraan bële, ndax xam naa ni imaam moom firim bi tey moom démb nag aaya boobu mu firi man d'accord ma ceeg moom de, aaya boobu moom.
Waa jàng ci loo ne?
Namm la namm yu pataa.
Ay ma puce, namm naa la de.
Billaahi maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, naka koor gi?
Ah,
Ak noo ko dundee?
Xam nga sama jikko. Man moom Yàlla daf ma ko wàcceel yàgg na.
Ah. Ay Xadija, léegi mag nga de, yaa ngi ñàkk jom ba tey.
Ah, garaawul, Yàlla dina ma ko baal, damaa feebar mun ma woor.
Eh Yàlla Yàlla bay sa tool nag, mooy kii rek liwu.
Xoolal, nañ bàyyi yooyu, yow mënoo bàyyi su ma fi ñëwee nga may wax loo ma maar.
Du damaa bëgg nga jaamu Yàlla rek, at mi benn weer kese lañ ci am.
Waa baax na, waa baax na, man bul ma waar.
Bul mer nag tamit nag.
Bul ma waar, meruma waaye bul ma waar, dégg nga. Xam nga ma fi ñëwee nga waar ma mooy bëgg a dee.
Waaw, man xam naa lu lay yëngal di wax mbaraan, xam naa ne moo la fi gën a indi ci yow.
Loolu de am liggéey góor. Waaw, bu yaboo.
Tay maa dal ci koo xamante nii.
Dis-moi.
Nu mu tuddati sax?
Kan?
Pàccuq.
Pàccuku man?
Waaw. Da nga xam pàccuq?
Pàccuku mi yor ñaari jabari wala kooku?
Waaw, moo leen yoo ñetteel.
Yow paa boobu war ngaa dugg si moom.
Lu nekk si moom?
Paa bi nga xamante ne yor na xaalis waaye defarul jabaram. Paa bi yamalewut.
Lan?
Instant yi sax awa bi fu ma wax la ko nekkul ca kër ga.
Ngeen lan yow?
Ñaareel baa fa nekk di rëbbe.
Mais ma wax leen paa bi di terale. Paa bi moo may jox chaque jour ndog.
Lan?
Déggoo ma de. Ba koor gi commencé ba tey sama ndogu musta absenté.
Maa bàyyi àdduna.
Jox na ma suukaru koor 300 000.
Hii, dangay foo.
Ñëw nuyu si sama yaay.
Non, loolu dangay foo.
Mu yéen may ma limal la. Nuyu si sama yaay jox ko 100 000.
Ku def loolu pàccuku?
Pàccuq doyatul de.
Pàccuku benn.
Quatre décimeer laa ko laaj. Nee na dina ma ko jox. Tegal ma ci nag suba bu gudd 80.
Lan?
Maa la wax lii, ñaari takk 80 000.
Yow de fi nga dugg moom wax dëgg fa neex Yàlla neexuma, mais comme te dafa ñàkk fayda moom defarul ay jabaram.
Waaw, dëgg neexul.
Yow xoolal, lekk sa wërsëg.
Man nag du yow xam nga ma.
Waaye wuy ma, bul ma fàtte nag, maay sa doomu nday nag.
Ni nga ñàkkee jom. Ba may xale ba tey paa yooyu laay wër.
Bu ma fàtte.
Ma xam nga ma dama am gubu paa. Xoolal.
Yow nag paa yee la saf, paa yee la saf, man war nga ma wax loo gis ci paa yi.
Du loolu de. Paa yi duñ la matt, duñ la gajj, duñ la xuri.
Loolu de am na.
Tey duñ la woo bu bari.
Ah, loolu am te may nañ la jàmm tamit.
Teg ci nag di ma sagal saa su ne nag duma ko téye.
Bañ a kaa.
Commencé naa kaa bëgg nag.
Ah, digaluma la lool de. Digaluma la pàccuk. Yow daa xoolal, lekk sa wërsëg rek.
Ma ne tur bee may neex cuq.
Ah, Cuq paa boobu rek laa jéppi te dafa ñàkk fayda si boppam.
Man li tax mu tuddee boppam cuq moo ma jaaxal.
Laaj naa la ko, yow mi dugg si moom.
Waa noppi, bugguma nag mu senn, xam naa sa jikko. Depuis ba ngay xale ba tey da nga yàgg mën a lool noonu.
Nañ waxante dëgg, danga maa mos a wax dara ma génn wax.
Damaa xam si jikko, waxtaan bi day neex.
Non, nañ waxante dëgg de, danga maa mos a wax dara ma génn wax.
Xam naa de waxtaan bi day neex.
Zeyna, xool, yi de.
Tey da ngaa bëgg Mbaxalu koor yaa ngi koy dekk ba tey.
Bëgguma yi. Ah, dangay laaj. Moom laay dundee.
Lan?
Lan koor gi? Non, koor gi maa ci bàyyee woor naag.
Léegi daal xam nga Nañ ko def football muuma. Yow defal bii, def bii, def bii. Gis nga sama Compale.
Waaw, wuy ma. Bul ma fàtte, boo ma fàttewee nag.
Ma bàyyi ma wax. Su ma mayee ma compal la, waaye na nga noppi de.
Na sa xol sedd.
Waaw, kon neex na.
Melal ni mosuma koo wax.
Yàlla
Salaamaaleykum père, ça va?
Salaam, ça va, na nga def?
Voilà. Père, xaaral tuuti, pardon. Père, yow man lu may dégg ci koñ bi yow lan la?
Mooy man sa bàyyi laa nga ma père ba xam yaa ngi tuur.
Ma ni lu may dégg ci koñ bi laa bëgg a xam man, nga leeral ma man lan la.
Doo dégg.
Sama yaay doo ko may baatam.
May baat.
Doo ko may baat kay.
Déedéet.
Ñëpp moom la ñuy coowee.
Loolu wérul waaye.
Waaye damaa xam ne bu ma la ci rey àjjana nga jëm, man maay am problème, waaye yow àjjana nga jëm.
Tee ngaa bañ a dugg ci lii.
Xam nga lu may xamal, baat bi laa bëgg nga may ma ko tey.
May baat fii ci kër gii?
Ma ne may Ma ne léegi laa ma ne nii ma may baat laa la wax, ah ma may sama baat.
Xalaatuma. Dof ba mer na nag. Loolu wérul mbër, mbër, loolu wérul. Sa yaay moo ñëw fii di ko bëccëg da kam weeru koor nan lañ ciy fayee? Sa yaay nan moo ko wax ne ko mu dem?
Père, yow li nga def la, yow da ngaa yemalewul, man lépp maa koy teg sama bët. Yi da ngaa takk ñaari tàmbalee ne nekk fii def nii, père, luy loolu da ngay yemale.
Booy Booy, mbaa xam nga ne booy yemale tax nga jub.
Da ngay yemale. Père, bu ma rus naa la de.
Ah.
Amoon nañ bis nag. Rus naa la de.
Booy, man boo bëggee kii da ngay dem sa làmb jëlee yaag say moroom. Man duma sa moroom. Sa yaay moo fi jaay naqari deret, da daa gaaree bagage am dem. Sa nijaay ñu ñàkk fayda jee heure bu ñëwee bëccëgu koor mu fat ko daa mën a lii de.
Mais yow moom moo tax da ngaa jéng.
Chaque weeru koor mu ne lay dem kooku moom.
Yow da ngaa jéng.
Ah.
Yow xalaatoo ne yow di nga dee de, papa. Di nga dee de.
Booy.
Billaahi boo dee xool nii ngay doxee poj poj.
Pooj pooj.
Poj poj ngay doxee laa wax.
Daa doxee keeng keeng.
Yow doo rus sax, yow doo rus rek.
Keeng.
Takk ñaari tàmbalee jéng.
Bu yeboo.
Mais fii kër gi.
Booy, bu yeboo.
Fii doo am jàmm yow.
Du ma am jàmm. Fen nga de, fen nga de.
Fii doo am jàmm. Yow.
Sa tante ne fi.
Illa ñaar laay boole.
Te sa tante ne Waaw, yéen ñaar.
Yow kooku yow foo ko takkee?
Yéen ñaar.
Foo takkee kooku?
Ah ah.
Foo takkee kooku?
Yow sa nijaay de, sa nijaay ay.
Yow doo rus sax.
Sa tante, sa tante, sa tante. Dama koy woo de.
Yow amoo fulla dara. Yow doo kilifa.
Jekk.
Yow motoo kilifa.
Jekk. Sa tante.
Yow motoo kilifa sa sikkim yow.
Ma yaakaar ne doo dem.
Motoo sax papa.
Jekk rek nga dem.
Rus naa sax yow nit nga juree.
Dama Eh booy fils, dama jëli sa yaay. Dama jëli sa yaay. Xoolal, xoolal. Taat yi rës na, yaay jaa dem. Booy yaay booy, dama jëli sa yaay. Taat ya dem na. Ah, xale bu koy wax la sax ba ñu jàpp. Man naa yemale, naa jël sa tante ji dafa yemale sa yaay ji dof jee nga xamante ne biir bi mu gàddu koor. Ki lañ def rek ci gis koor gi. Dara woor ba ngoon ñu lay weeru koor ma dugg si jekki bee. Ah, jàpp jekki si moom. Ah. Dama ci amoon lu ma naqari nag. Waaye loolu ba tey du ma ko fàtte, sama tëñ. Dañ non non non, tëñ mi dem, mais dama koy tijji. Dama koy tijji. Dama jàppale julli ji, xam naa ne alaaji ngañ moom léegi mu nodd, moom it dafa yaa xam te loolu bu ñu nee nii rek mu nodd, waaye sax baax na, bëccëgu weeru koor moom ñoo gën a teel a nodd rek mu gën a baax. Sonn ci ñi.
Naafila du jour.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk internet yi baaxoo di suivre seen chaîne La Nouvelle Vision, ñoo dikkaat ak yéen rek ngir dëgtal leen li nga xam ni moom mooy naafila du jour bi ñu war a def ci juróom-ñaareelu guddi gi tey. Naafila bi nag nii lay tëddee mbokk yi, juróom benni rakkan la, ñetti sëlmal. Rakkan bu ci ne yaa ngi ci jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon. Beneen rakkan bi nga jàngaat ci ba tey qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Kon rakka bu ci ne ginnaaw fatiha di nga ci jàng juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng ci juróom-ñaari qul huwallahu ahad, mu dellu ci Ñetti sëlmal. Wax nañu ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku nga xam ni def nga naafila bi, Yàlla sunu boroom dina la jox ci yool ki nga xam ni dafa saraxe 1000 ci ay dinaar wala ci dirham yi nga xam ni yu ko lew la. Beneen bi itam dina la def tafrij, te mooy bépp njàqare bu nga xam ne rek amoon nga ko, Yàlla sunu boroom mën na cee sukkandiku ba wuññi la say njàqare. Bi ñuy jeexalee nag mooy bépp tawat bu nga xam ni tawatu xol la woon, Yàlla sunu boroom mën na cee jaare ba saafaraal la ko. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gën a soññaat ci li nga xam ne moom mooy naafila yi, ndax jullit amul lu dul gan gu tedd gii di weeru koor, te bu ñëwee dañ kaa war a teral. Bu leen fàttee abonné ci seen chaîne leader La Nouvelle Vision. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن.